Mbokk yi, daje bi day baax ñu defal leen ci ab tënk ci lan mooy li fa xew, ngir ngeen xam ne théâtre kese moo fa nekk ak jéem a sëlëm nit ñi. Daje bi dama leen andil yenn yi fa tukkee ci daje boobu nga xam ne moo amoon, te ñi ko doon def mooy Munazamatu Taawunil Islami ci Qatar, ci entre le 14 ak le 15, muy samedi ak dimanche. Kon baadu mu'tayat muxtatayat fi dawi ijtimaai Munazamatu Taawunil Islami fi Qatar. Kon ma jox leen lenn ci ay la fa jot a nekk comme ay données, maanaam comme lu ñu war a mën a téye ci biir 57 réew yi fa daje woon, 57 pays islamiques nga xam da leen woon ñu daje fa. Dañoo jël ay ñu ngir ñu jël ay taxawaay ci song bi Israël songu Qatar. Ma andi leen lenn rek ci loo xamante ni jar na fa bàyyi xel, muy ay muxtatayaat. Bokk la xaraaraat. Xaraaraat mooy décision, muxtatayaat mooy ay taxaw seetlu ci wolof. Mooy 29 réew ci réewu islam yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir 50 réew yooyu ak juróom-ñaar, 29 réew ñoom reconnaître nañ ki Israël par jury, maanaam ci ne Israël dafa am sañ-sañ ci nekk état, am sañ-sañ ci aar boppam ak ay ngànnaay. Hunaaka 29 dawla islamiya taatarifu i'tirafan diplomasiyan qanuniyan bi Israël. Loolu yaakaar naa leer na, parce que ñaari façon reconnaissance moo am, ñaari façon i'tiraf dinaa ci ñëw. Dafa am i'tiraf par jury, i'tiraf par facto, de facto. Ñi ko reconnaître par jury, maanaam ñii nangu ne Israël dafa am sañ-sañ ci dëkk, am sañ-sañ ci nekk fa, am sañ-sañ ci défendre boppam, yabal fa seeni ambassadeur ne dem leen ngeen toog fa. 29 réew ña nga woon ca daja ba. Dégg nga de, am ñeenti réew yoo xam ne dañ ko reconnaître par facto, maanaam yabaluñ fa ambassadeur, am lante wuñu ambassadeur, mais nangu nañ ne Israël existé na, am na, nangu nañ ne nekk na, mais ne jëflante wu ñoom moom ci yabal fa ambassadeur, moom it yóbbu fa tamit ambassadeur. Waaw, maanaam normalisation daal li ñuy wax tatbiix. Bokk na ci 10 réew yooyu nga xam ne mu am ci, waaw kay mu ngi noonu, mu am ci, waaw, ci ñeenti réew yooyu nga xam ne reconnaître nañ Israël, donte jëflante wuñ ci wàllu ambassade, waaye nangul nañ ko, Qatar ci la bokk. Am ci 10 réewu lislaam yoo xam ne duñu ay arab, kenn ci ñoom accepté wul, nangul Israël yóbbu fa ambassadeur, dafa jàpp ne Israël warul nekk ci gox boobu. Ma limal leen ñoom ëppal solo: Afghanistan, Bangladesh, Sultan Brunei, Indonésie, Iran, Malaisie, Moldavie, Mali bu Assimi Goïta, Niger ak Pakistan. Donc kon jàpp leen kon 58% ci ñu woon ci daje boobu nga xam ne moom la organisation coopération islam doon def, kon mën ngeen ne 58% yi reconnaître nañ ko ci wàllu loi, reconnaître nañ ko ci wàllu nekkinam. Yaani ana 85 aw sam ana naam ana 85 ana sama wa ana 58 min al mad'uwina li qummati munazamati taawun al islami ya'tarifuna bi Israël qanuniyan wa waqi'iyan. Ñetteel bi mooy foo ñu wax lan mooy xajjamu tabaadulil tijaari, quantité essence commerciale entre les pays islamiques, maanaam tolluwaayu jëflante ci wàllu jaay ak jënd bi nekk ci diggante réewul islam yi, rawatina ñi nga xam ne yëpp dañu nekk membre ci organisation coopération islamique ak Israël. Maanaam ñi bokk ci kuréel gii, ndax na du réewu julli yëpp ci bokk, ndax Sénégal wóoruma ndax bokk nañ ci, ndax gisuma fa seen représentant, donte man suivre ma ndaje bi, mais wóoruma ndax bokk nañ ci, wóoruma. Mais daal xam naa ne ñi bokk ci organisation bi ñu tuddee Munazamatu Taawunul Islami, mooy organisation pour la coopération islamique, bokk la organisation pour la conférence islamique aussi, bokkul ak Ligue mondiale islamique, bokkul. Bii ñi bokk fii te demoon ca Qatar, ndax ñi ootoon daje bi mooy ñi bokk ci Munazamatu Taawunul Islami, organisation pour la coopération islamique. Ñooñu laa wax, ña fa bokk taxaw di xas Israël, ñoom seen jëflante ci Israël ci wàllu jaay ak jënd yegg na ci 10 milliards ak juróom-ñeenti dollar. Benn milliard mooy 500 milliards yi CFA.
Benn ñu ngi koy, waxuma la importer, ñu ngi koy exporter, maanaam ñu ngi génnee di ko jaay Israël mu koy jënd, ñu ngi ciy am valeur bu toll noonu. Kon jàppale ni ñi doon woote fii di wax, ñoom ñu ngi jëriñoo ci Israël di ko ci diggante jaay ak jënd lu toll ci 10 million 19 milliards. Naam, moo tax mu ne yasilu xajjamu tabaaduli tijaari bayna duwali islami al aada fi munazamati taawun al islam wa Israil ila hawali 19 milliards de dollars tatasaddaraha fi tijaara ma Israil Turkiya. Nga xam ne rek ci diggante demlante dikk bi loolu mu ngi fay am. Ba ci ginnaaw bi Turc déclaré ne dafa dagg sa relation commerciale, ne na loolu mu ngay wéy di am ba léegi. Mooy te ba léegi boo doon lim, maanaam boo doon lim réew yi ci gën a jëriñu ci commerce bi, Turc ngay jël. Ginnaaw même bi mu déclaration mu ngay continuer, bokk na ci Émirats arabes unis, Égypte, Jordanie, Maroc, Azerbaïdjan, Kazakhstan. Ñetteel bi, ñu séddee la taxawaayu état yi fa nekkoon ci ñetti groupe. Bu njëkk bi mooy duwalun aqrabu li mawqifi Palestini siyaasiyan, réew yi nga xam ne ñoo gën a jege Palestine ci wàllu politique, comme Iran, Pakistan, Malaisie, Brunei, Bangladesh, Afghanistan, Mali, Niger. Nga xam ne ñoom lu mu dee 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 position Palestine dañ ko nangu 100%. Am na ci ñenn ñoo xam ne sax ci réew yooyu, lu mel ni réewum Tchad, te doomu Idrissa Déby jiite ko, moom dafa nangu ambassadeur am, jëlee ko Israël na ko ñibbisil. Bangladesh moom dafa dem ànd ak Afrique du Sud, bokk ci ñi nga xam ne yóbbu nañu Israël ci cour pénale internationale, muy CPI, muy al mahkamatu jinaayati diddu Israël, ci tuumaal ko ci yi muy def. Ñaareel mooy réew yi nga xam ne nag ñoom fi mawqifiha ila mawqifi Israël aqrab, ñi nga xam ñoom ci taxawaay Israël lañ gën a jege, te mooy li leer ci pays islam yu bari, rawatina ñu nekk ci Asie ci nekk ci Asie centrale, muy Asia al wusta, nga xam ne moom lu mel ni Azerbaïdjan, Kazakhstan, nga xam ñoom ñoo ci gën a leer la position ci ne ñoom Israël lañu àndal. Ndax donte nag Tadjikistan moom jigéen na Israël, waaye nanguta gis ne tuufaanul Aqsa bi waa Hamas di def nangu ko naqarlu. Waaw, niki noonu mu daal di niki noonu tamit Ouzbékistan moom bokk na sax ci ñi nga xam ne dañoo jéng woote ci ne nag nañ taxawal li nga xam ne mooy jafe-jafe fa am nag, jar naa xoolaat. Réew yu bari ci région boobu ci Asie centrale dañu am relation diplomatie ak Israël, mais ñi ko tey ñoom ñoo leen gën a jige yeneen région yi, ñoo leen gën a jige Israël. Mu am nag ñeneen ñoo xam ne seen situation ci réew ya fa toog ba léegi mënees na ko natt ci diggante ñaari wàll yi, maanaam demuñu fee, demuñu fee, xaw nañ ci am tuuti ak dal, te mooy li ëpp ci réew africain yi, rawatina Nigéria, nga xam ne moom ëppalul ci Palestine mais ëppalul tamit ci Israël, xaw na ci maandu. Nga xam ne moom mënu waa Israël mënuñu ko tuumaal ne dafa ànd ak ñoom. Comme déclaration turque nag mi déclaré woon ne moom day ajandi commerce am ak Israël, nga xam ne jot na ci milliards de dollars seen diggante ñoom ñaar depuis 2023. Ci anam la jéego bu am solo la moom, ginnaaw ba mu dakkalee seen commerce seen diggante, te ba 2023 8 milliards mu ngi ci doon am. Te nga xam ne Turc dañ ko jàppee comme partenaire commercial bu njëkk ci Israël ci Proche-Orient. Waxuma la relation diplomatie bi amoon ci wàll yi nga xam ne mu ngi ci wàll yenn rapport yi doon fësal yi li yombalal pétrole beeg ngir mu ñëw ci pooru Israël di jóge Asie centrale, nga xam ne comme ak Kurdistan ak Irak, nga xam ne foofu Turquie daf ci daan jëriñoo lu bari. Donc daal loolu laan doon andil daal ci loolu. Xanaa nag mën naa leen andil nag yenn discours yi fa daw. Ma jox leen benn discours président bu Iran Masoud Pezeshkian, moom la ñuy déglu. Mu ne: al udwaanu al israili ala Qatar haddafuhu taqwidi al juhudi al ramiyati li waqfi udwan ala Gaza. Al hujum kaan irhaban safiran yantahiku kullu a'raf ad-duwaliya, haddafuhu taqwid al juhud ar-ramiya li waqfi ibadati al jamaiya fi Gaza. Al kiyan الشهيوني هاجم العام الجاري الكثير من الدول العربية والإسلامية بذريعة الدفاع عن النفس. إسرائيل تواصل هجماتها وإقلائها من قانون لأنها تحظى بغطاء غربي. يجب مسألة قادات الكيان الصهيوني وتوحيد صفوفها في مواجهة هذا الكيان Haa huwa ma min dawlatin arabiyatin aw islamiyatin bi man a min hajamati Israil wala xayaare amamana siwa tawxidi sufufina. Moom rek nag laay jëriñoo wax ci làkku yaaram, ñi ci des yëpp damay ñëw rek wax li ñu wax. Masoud Pezeshkian mi président Iran nee na noon bii di Israël te tey mu dal ci kaw Qatar, jubluwaayam mooy mu neenal bépp kattan boo xam ne yaa ngi jéem a taxaw ci kanamam ci li muy def ci kanamu Gaza. Songu Israël ak wane ak terrorisme gu fés la ak ñàkk a faale bépp tëralin boo xam ne àdduna bi dañ cee juboo. Songam daal ci gàttal neenal ak faagaagal góorgóorlu yi nit ñi di def pour mën koo tere li muy def ci Gaza. Ñooñu ñuy tuddee entité sioniste yi, maanaam groupe bu Israël, dañooy songu nañ ñëpp ci lu fés ci réewu arab yi ak islam yi ci kaw ne dañuy défendre seen bopp. Israël ma ngay wéy di songu ak a buddi loi internationale bi nga xam ne daf ci am muuraayu mbalaan bu dëgër boo xam ne tubaab bi ñoo ko defal ba lu ko neex def. Kon nag question bi du lenn lu ñu boole suñuy doole ngir jàmmaloo moom. Amul benn réewu arab ak islam boo xam ne tey mën ngaa mucc ci songu bi. Kon nag benn tànn rek moo nekk suñu kanam, mooy ñu jàmmaloo ak moom. Ba pare président turc Recep Tayyip Erdogan daal di koy feelu ne gëm naa ne xat-xat tey dal na Israël ci wàllu koom-koom. Bëgg naa ngeen xam ne waaj nañu pour bokk ci tànn boobu ñu war a tànn pour défendre ñun ak yéen. Danañu def lépp lu ñu man ba état Palestine taxaw ci frontière yañ ko rëddaloon 1967 te capital am nekk li nga xam ne mooy Quds al-Sharif. Président turc Recep Tayyip Erdogan wax ni yaakaar naa ne décision yi bu ñu yem ci wax, nañ ko traduire en acte ci kanamu àdduna bi, nañ ko jëfandikoo, maanaam nañ ko jëfee bañ yem ci wax. Danañu jàmmalloog xalaatu Israël bi nga xamante ne xalaatu terrorisme la te nga xam ne mu ngi dund ci anarchie. Responsable Israël yëpp tey ñu ngi wax ay wax yoo xam ne dara amu ci, di wesaare ay neen. Umma islam tey mën na fexe ba freiné waat seen taxawaay. Kooku mooy président turc bi nga xamante ni moom yëkkati na kàddu. Ñu déglu kan? Ministre des affaires étrangères bu Algérie. Mu ne moom it dinaa ko waxee ci kala ci yaaram, ndax ñoom ndeysaan bilaadul arabil bilaadul jazairi muslimu ilal urubati yantasibu, ba ñu koy jàngal ci école ya. Réew Algérie arabe la te ci jullit ñi la ñuy askanoo. Jamonoy xeex ba ñoom ak tubaab yi, Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne moo jiitoon révolution bi, taalibe Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bu mag boobu, mu ne aljazair mustaidatu li taqdimi kullu daam li shaqiqati alghaliyati Qatar li ittixaasi kull ma yalzamu li xifaaz ala amniha. Al udwan al israili safir ala Qatar yumassilu ihtidaa ala al ummati al arabia wal islamia kullaha. Baata jaliyan li jamii an al ixtilal al israili yushakkilu akbaru xataran ala al amn wa salamu iqlimiyan wa dawliyan. Moom mu ne Algérie pare na pour bépp ndimbal pour jox ko doomu ndeyam bi di Qatar ci décision yi muy jël ngir sàmm kaaraangeem. Noon bi di Israël fësal na tey ci kaw Qatar luy wane ne moom dal na ci képp koy umma islamique yépp. Loolu dafa leer ci ne Israël moom tey danger la, musiba la ci kaaraange ak jàmm sous région bi ak international bi. Ki jiite ministre yi Pakistan daal di feelu, daal di wax ne état Qatar mi nga xam dañu bokk ak moom ndey ak baay, état sœur, tey jàkkonte nag songu ci ay missile yoo xam ne dañoo ñëw buur dal ci réewam, wane ko amoo benn sañ-sañ. Mu nekk song boo xam ne ñu ngi koy naqarlu. Ñu ngi fësal suñu ànd ak moom en tant que état. Song yi ñu ko songu tamit ñun jàpp nañ loolu Israël moo mébét pour mën a jël réew yooyu yëpp. Monde bi yëpp nag gis nañu rey bi nga xam ne Israël mu ngi koy def ci ñi dëkkee Gaza. Pakistan nag fas naa dëgëral kuréelu arab islam yi nga xam ne pare nañ pour jël ay décision contre Israël. Di woo nag mboolem koo xam ne membre nga ci umma Nations Unies, ñoom ñëpp ñu daal di taxaw ngir ñaari état yi daal di taxaw. Biñ pare, chef du gouvernement di Malaisie daal di wax ne Malaisie mu ngi naqarlu ci baat ya mu am ci song bi ñu songu Doha muy capitale Qatar. Mu nekk song goo xam ne ak ñàkk teggin la ak ñàkk faale état Qatar la. Faw nag ñu takkuwaayu ñemeñ ak fit pour dëggal suñu bopp ci kanamu agression yi wéy di am.
Ngeen xam ne nag liy taxawal missile yooyu loole warta nekk rek, ngeen xam ne missile yi mënta taxaw tànk Palestine amul boppam. Kon faw ñu jóg nag ci kaw Israël, dagg bépp relation commerciale ak diplomatie ñu nag Israël. Mu pare ki jiite présidence bu Libye daal di jël ne leen noon bi di Israël ci kaw état Qatar agression la ci kaw umma islam bi yépp. War nañu jël ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu ñuy benn la ci conseil des sécurités contre Israël li mu def ci Qatar, waaye taxaw tamit taxawaay bu dëgër ci wetu Gaza. Bu ñu bàyyi état Qatar, waaye bu ñu bàyyi suñu ñoñ ñi nekk ci Gaza ñu wëy di dundu fitna ak coono bi ñuy nekk. Kon ñu ngi woo suñu état frère bi di Qatar mu jokkale ay effort am lu mu mën ngir jeexal xeex bi. Bi mu paree, prince héritier bu Koweït daal di jël ne suñu sommet bi tey dafa ñëw pour yeesalaat suñu naqarlu ci li Israël dëkk di ko def. État Israël tey Qatar la songu, waaye neen leer na ak laal kaaraange Qatar bi nga xamante ni dafa tegu woon ci kaaraange gu dëgër. Israël mu ngi tey ci kaw Qatar, loolu dafay firndeel que ne ay yéeneem yi mu am ci màbbu lépp loo xam ne wàllu jàmm la. Ñu nag ñu ngi dëgëral bu baax décision yi nga xam ne état Qatar pare na pour jël ko ngir ñu ànd ci ak moom. Kon daal ci gàttal yëf yaa ngi noonu, ma leen àndoon quelques paragraphes rek ci wax ji. Kon mu ngi noonu, sommet baa ngoog. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.